Interprétative ak mbirum waxu sare yeeg dara waralu ko. Lii mooy problème bi. Seen un an yi nga xam ne dañ ci échoué mooy problème bi, parce que dañoo ñëw avril 2024 ba jamono ji ñu toll met. Yow dégg nga économiste bi nee na la lan 836 milliards na nañu am déficit.
Déficit.
Ëpp na loolu. Boo demee ci loi de finances rectificative bi nga xam ne def nañ ko bu 2024, mais ñii dañoo dépensé 4000 milliards. Waa léegi 4000 milliards, kan moo ko sentir ci man, yow ak keneen ak keneen? Ñu jógee ci loolu, mais ñaata nit tey jii nii ñoo fi nekk ci ay jafe-jafe? Économiquement parlant, réew mi daa nërmeeloo, nërmeelu, nërmeelu ba daanaka ci banqueroute nañ nekk. Lan moo ko waral? Mais seeni décision yi nga xam ne jël nañ ko ci yoo xamante ne nii sawaay manque d'expérience, ci loo xamante ne nii ay incompétence moom moo koy wane. Nan nga mën a jëlee ay membres secteur privé national ñii doon wax léegi nii? Mais nan la ñuy amee problème seeni biir? Yow nga war a taxaw sax pour sauver la face au moins par rapport ak li nga xamante ne nii moo jëm ci secteur privé national, image bu mu war a renvoyer à l'international, même par rapport aux investisseurs. Nga jël ay membres secteur privé national tëj. Pourquoi? Parce que way démb de taxawoon nañ fii di bind di la xaxar wala di wax seen xalaat. Waa mais ñooñu du ñu joxe seen xalaat? Amuñu droit ñoom joxe seen xalaat ci nit ñi? Amuñu droit ne man diw laa àndal, bien que nga nekk secteur privé national? Ñu jógee ci loolu, entreprise yi gën a am ay jafe-jafe, mais entreprise publique yi rek ngay gis ñuy dàq, nga ngeen dégg ñuy dàqat, mais secteur privé national bi li ñuy dàq jamono ji kenn xamut nu mu toll. Ay nit yoo xam ne dañ la naan man de tel kii laa nekkoon entreprise, waaye dañ ma wàññi, waa ji nee na mënatul dem. Ñëpp économiquement parlant, réew mi ñëpp a nërmeelu. Léegi nag waa ji moom am na tuuti espoir parce que ma ngay xalaat nañ koy relancer, mais lii nërmeelu gii ñu nërmeelu, yow da nga foog ne 2025 gii nañuy relancer woo.
Du gaaw.
Munul nekk. Te maa ngi leen di défier ci loolu. 2025 nañ fi indi loo xamante ne nii ñu ne ñu wëy fii de la réew mi nekkoon, fii nañ ko jëlee, actuellement ñi ngi fii. Et beneen bi gën a garaaw, xam nga moom mooy lan? Moom mooy ñoom ci seen bopp dañoo ne woon kat réew mi de bu ñu ñëwee rupture day am. Waa rupture moom mooy nga ñëw jël budget fonctionnement yokk kaa yokk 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 ci seeni nekkin, ci seen di bagar feko ak yeneen ak yeneen. Waa investissement léegi kon réew mi du am investissement, fonctionnement bi moo ëpp investissement bi. Loolu moom mooy kon lépp lu jëm ci li nga xam ne mooy doxal réew mi intéressé guñu, parce que réew mi ci investissement lay dundee. Et puis ñoom dañoo waroon gën a yombale sax nag, parce que ñoom li ci ëpp Macky Sall teggil na leen ko ba pare. Yéen waxatuñ leen ngeen tabaxal ñu ay tali, bien que am na ñu ko soxla, mais booy xool par rapport ak tey li Macky Sall liggéey, daanaka la nga cay def bareetul. Waxatuñu ngeen construire ñu ay autopont ak ñoom seen, am nañ TER, BRT, lépp amul problème. La ngeen cay dolli sax pour mu gën a dem bëriwul. Waa mais lekk geeg naan gi, dundinu sénégalais yi nga xam te ne nii tey jii nii am nañu problème pour dund. Sénégalais yi foo leen fekk ceeb ak leen di bëgg a rey, mais biir buy wëlbati ceeb kese nu muy def ba du feebar? Hôpitaux yi ñi ngi fees dell parce que nit ñi wéruñu, lekkuñu, naanuñu. Waa kër yi, borom kër yi ñi ngi sonn, amuñu lu ñu yóbbu seen kër yi. Borom kër yi bu ñu tëddee duñ nelaw. Koo ci gis ma ngay dox di waxtu, ma ngay sawaay yor ay comportement yoo xam ne da nga naan kii est-ce que nekkul ne dafa commencé tàggale kook sagoom. Te dara waralu ko lu dul parce que la mu yaakaaroon doon ko dundee, la mu doon jot as néew ci salaire, way dàq nañ ko fa mu nekkoon, doomam mënul jàng école. Mais conséquences yooyu, est-ce que ñu ngi koy mesurer? Way mënatul yóbbu faj nit ki. Te fii xam nañ kër yi foofu dugg fu ne nit, benn nit gàddu na fi feebar boo xamante ne nii dafa laaj nga taxawu ko, di ko faj, di dem hôpital et di ko dimbali. Mais loolu tey jii nii, loolu moom mooy problème mu ñii. Looloo tax nag ñoom ci seen bopp fu mu nekk nii, lépp loo leen xalaat ci ne mën nañ leen ko jox comme os à ronger ngeen nekk ci pour un an yi réew mi nërmee lu ñu wax ci, dinañ ko def.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Fofana, ñu lay gërëm di.
Interprétative ak mbirum waxu sare yeeg dara waralu ko. Lii mooy problème bi. Seen un an yi nga xam ne dañ ci échoué mooy problème bi, parce que dañoo ñëw avril 2024 ba jamono ji ñu toll met. Yow dégg nga économiste bi nee na la lan 836 milliards na nañu am déficit.
Déficit.
Ëpp na loolu. Boo demee ci loi de finances rectificative bi nga xam ne def nañ ko bu 2024, Mais ñii dañoo dépensé 4000 milliards. Waa léegi 4000 milliards, kan moo ko sentir ci man, yow ak keneen ak keneen? Ñu jógee ci loolu, mais ñaata nit tey jii nii ñoo fi nekk ci ay jafe-jafe? Économiquement parlant, réew mi daa nërmeeloo, nërmeelu, nërmeelu ba daanaka ci banqueroute nañ nekk. Lan moo ko waral? Mais seeni décision yi nga xam ne jël nañ ko ci yoo xamante ne nii sawaay manque d'expérience, ci loo xamante ne nii ay incompétence moom moo koy wane. Nan nga mën a jëlee ay membres secteur privé national ñii doon wax léegi nii? Mais nan la ñuy amee problème seeni biir? Yow nga war a taxaw sax pour sauver la face au moins par rapport ak li nga xamante ne nii moo jëm ci secteur privé national, image bu mu war a renvoyer à l'international, même par rapport aux investisseurs, nga jël ay membres secteur privé national tëj. Pourquoi? Parce que wéy démb de taxawoon nañ fii di bind, di la xaxar wala di wax seen xalaat. Waa mais ñooñu du ñu joxe seen xalaat? Amuñu droit ñoom joxe seen xalaat ci nit ñi? Amuñu droit ne man diw laa àndal, bien que nga nekk secteur privé national? Ñu jógee ci loolu, entreprise yi gën a am ay jafe-jafe, mais entreprise publique yi rek ngay gis ñuy dàq, nga ngeen dégg ñuy dàqat, mais secteur privé national bi li ñuy dàq jamono ji kenn xamut nu mu toll. Ay nit yoo xam ne dañ la naan man de tel kii laa nekkoon entreprise, waaye dañ ma wàññi, waa ji nee na mënatul dem. Ñëpp, économiquement parlant, réew mi ñëpp a nërmeelu. Léegi nag waa ji moom am na tuuti espoir parce que ma ngay xalaat nañ koy relancer. Mais lii nërmeelu gii ñu nërmeelu, yow da nga foog ne 2025 gii nañuy relancer woo?
Du gaaw.
Munul nekk. Te maa ngi leen di défier ci loolu. 2025 nañ fi indi loo xamante ne nii ñu ne ñu wëy fii de la réew mi nekkoon, fii nañ ko jëlee, actuellement ñi ngi fii. Et beneen bi gën a garaaw, xam nga moom mooy lan? Moom mooy ñoom ci seen bopp dañoo ne woon kat réew mi de bu ñu ñëwee rupture day am. Waa rupture moom mooy nga ñëw jël budget fonctionnement yokk kaa yokk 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 ci seeni nekkin, ci seen di bagar feko ak yeneen ak yeneen. Waa investissement léegi kon réew mi du am investissement, fonctionnement bi moo ëpp investissement bi. Loolu moom mooy kon lépp lu jëm ci li nga xam ne mooy doxal réew mi intéressé guñu, parce que réew mi ci investissement lay dundee. Et puis ñoom dañoo waroon gën a yombale sax nag, parce que ñoom li ci ëpp Macky Sall teggil na leen ko ba pare. Yéen waxatuñ leen ngeen tabaxal ñu ay tali, bien que am na ñu ko soxla, mais booy xool par rapport ak tey li Macky Sall liggéey, daanaka la nga cay def bareetul. Waxatuñu ngeen construire ñu ay autopont ak ñoom seen, am nañ TER, BRT, lépp amul problème. La ngeen cay dolli sax pour mu gën a dem bëriwul. Waa mais lekk geeg naan gi, dundinu sénégalais yi nga xam te ne nii tey jii nii am nañu problème pour dund. Sénégalais yi foo leen fekk ceeb ak leen di bëgg a rey, mais biir buy wëlbati ceeb kese nu muy def ba du feebar? Hôpitaux yi ñi ngi fees dell parce que nit ñi wéruñu, lekkuñu, naanuñu. Waa kër yi, borom kër yi ñi ngi sonn, amuñu lu ñu yóbbu seen kër yi. Borom kër yi bu ñu tëddee duñ nelaw. Koo ci gis ma ngay dox di waxtu, ma ngay sawaay yor ay comportement yoo xam ne da nga naan kii est-ce que nekkul ne dafa commencé tàggale kook sagoom. Te dara waralu ko lu dul parce que la mu yaakaaroon doon ko dundee, la mu doon jot as néew ci salaire, way dàq nañ ko fa mu nekkoon, doomam mënul jàng école. Mais conséquences yooyu, est-ce que ñu ngi koy mesurer? Way mënatul yóbbu faj nit ki. Te fii xam nañ kër yi foofi dugg fu ne nit, benn nit gàddu na fi feebar boo xamante ne nii dafa laaj nga taxawu ko, di ko faj, di dem hôpital et di ko dimbali. Mais loolu tey jii nii, loolu moom mooy problème mu ñii. Looloo tax nag ñoom ci seen bopp fu mu nekk nii, lépp loo leen xalaat ci ne mën nañ leen ko jox comme os à ronger, ngeen nekk ci pour un an yi réew mi nërmee lu ñu wax ci, dinañ ko def.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Fofana, ñu lay gërëm di.